Xew ci Sénégal, faat bakkan yi ni mu baree te itam ci anam wu ñaaw.
Xam nga, suñu borom moom moo ñu ëpp yërmande te nee na ku faat bakkan te tay ko, nañ ko faat. Su dee ay mbokkam baaluñu ko. Ñii sax liñ def, même bu fekkee ñoo ko def, même bu leen seeni mbokk baale, dañ leen a war a faat. Ndax nag ku dem faat ja bakkanu jàmbur, jël alalam, kooku même buñ la baalee moom dañ laa war a faat. Léegi nag ñun, comme li Yàlla wax arrangé ñëwuñu, léegi ñun li ñu bëgg a def looloo ñu arrangé, moo tax fitna ji du fi jóg ak rayante bi. Mais nag fi Alaaji Lamine daanele laay wax mooy ñi nga xam ne ñooy wër di joxe information. Ñenn ñi information yi ñi am daanaka ci enquête bi lay jóge, te enquête nag secret la. Ndax bu ma gisee ay nit toog di wax naan enquête bi lii la wax, enquête lii la wax, te enquêteur bi moom kese ak ki muy enquête fa ne, te ki muy enquête bu nul génn di ko wax, kon enquêteur baa ko wax. Lu réer ci néeg, ci néeg lañ koy xool. Bu dee enquêteur bi nag moom mënul téye gémmiñam, kon information bu ñëwee journaliste bi tamit da koy jàllale, ndax journaliste information lay wër. Kon loolu dañ cee war a saytuwaat. Du benn du ñaar di béy su fi ah yéen dossier suite ba de fekku leen fi. Enquête bi nii lañ ko doon defee ci télé yi, lii lañ wax, lii lañ wax, indi ay PV di teg. Du fi gan da du fi neex a jëlee. Léegi nag force de l'ordre yi ñoo mën a dimbali population bi ci loolu, c'est-à-dire verrouiller enquête bi. Gis naa fin enquête bii nii, fin bi gis niñ ko verrouiller, bi coow li pëccëxoo gi bare, fin bi gis niñ ko verrouiller. Kenn mënu laa wax nii lañ ko rayee, kenn mënu laa wax nii lañ ko kii, kenn mënu laa wax nii la, kenn mënu laa wax nii la. Xale bu jigéen bi sax li mu ci laale kenn mënu koo xam, parce que départ bi dafa bari woon ay pëccëxoo, yaama ne Maane la. Xam naa ñoom tamit ñu waxtaan ak seen ngegenaay, parce que cin bënul fuqul, yax bi fi nekkoon bëgg a dem. Loolu mënul ne. Moo tax daal nañ ñu ci dimbali. Man enquêteurs yi ci ñooñu laay gën a wax pour ñu dimbali ñu ci, c'est-à-dire que buñ enquêté ba boucler enquête bi, voilà, boo amee benn journaliste boo xam ne mooy sa source, mën nga ko jox yenn éléments yi, fekk boucler nañ enquête bi ba ñi yóbbu nga leen. Mais boucler goo enquête bi di wax ne man la. Léegi xale bi tey bu ko papaam jàpputoon yóbbu ko, septième personne bi mën na réer ne mes. Te nag bu demoon bokk na ci information yi fuité nii, parce que njëkk nañ jàpp ñaar te kenn yëgu ko. Mais bañ jàppee ko ci Touba lañ seetlu nag mbir mi mel ne tame buy senn. Léegi day tax sax ki nga xam ne moom la ñuy wër mën a defaru, mën a wut ay pexe ba rëcc. Moo tax ñu naan enquête secret la, secret boobu lañ ci jublu. Mais nag li ñu gis jamono bii moom, wax dëgg Yàlla, mbir mu yéeme la, mbir mu doy doy waar gi foo ko takk romb na ko. Bañ na ko man pour di ko xool sax wala sama xel di ko nangu, surtout sax nag xale bu jigéen bi. Man moom lu mën a xew sama bopp bi kenn da cee mënta dugal ne moom am na intérêt pour rey waa ji. Maa ngi ciy dégg nag natt buñ teggiloon Aziz, xaw ma nag kan ci ñoom la natt bi jaar ci loxoom, parce que am na ku ma dégg mu wax ko. Bu dee natt am na nag, xel mën na tey ci xale bu jigéen bi, bu dee moom lañ teggil natt bi, ndax natt bi yóbbu na ko wala yóbbu ko, te Aziz ba bi muy dee jotu ci, d'après ci li ay jege ñaaleem bi wax bi ma dégg. Mais nag loolu beneen problème la. Mais man daal xale bu jigéen bi moo ci sama cas, moo ci sama problème, c'est-à-dire que moom xam na, moom am na, xam na lu mu ci xam, mais buggut a wax, daam ko muy protéger wala.
Très bien.
Loolu man mooy sama problème, c'est-à-dire dañ ko menacé wala yooyu daal am na ci yaa problème boo xam ne xale bi nanguwu ko wax.
Très bien.
Xaw ma nag.
Yëpp dina feeñ.
Waaw, te lépp dina feeñ. Xale bi nag dafa am doom. Dafa yor benn doomam bu jigéen. Mën nañ ko menacer ci doom ji, mën nañ ko menacer par moom, lépp mën na ci am. Mais jàpp naa ne
dans tous les cas on va
dinañ jàpp naa ne tey pour dimbali ko, suñu ko mënoon a jox tous les garanties, jéem ko protéger, jéem ko lii, moom dina wax liñ ci xam. Waaye pour man xale bu jigéen bi am intérêt pour rey waa ji, non, man.
Donc on verra, dinañ xam liy jukkee ci li ñeel enquête bi. Déjà ñu ngi wax ne ñu ngi foofu ca Pikine, tribunal ba ñu defeere leen, war a gën a gisee ki nga xamante ne moo di procureur. Peut-être dinañu war a joxe ay information jëm ci wàllu woowu. Ibrahima, fi mu toll nii cruel la ñenn ñi def, muy yenn Sénégalais yi nga xamante ne moom la ñuy gis ñuy ne rey di faat bakkan. Tout à l'heure yaa ngi tudd benn xale, léegi ñu ciy joxe information bu doy waar boo xamante ne jëm na ci moom.
Waaw, bon, damay siggi digaale wuy juróom.
Oui.
Mama Aïcha.
Mi nga doon tudd léegi léegi nii.
nii Léegi di wax ne dafa réer depuis barki démb.
Elle a été retrouvée.
Fii ma toog Laa jot message ne fekk nañ ko mu faatu.
Moom Moom laa jot information
Rey nañ ko. ci quartier Bargny, Bargny lañ ko fekk mu faatu, benn Misra.
Oui.
Fa lañ ko fekk.
Ñuy jaajëfal bu baax a baax ki nga xamante ne moom moo di Rasoul, mu ngi ba Centrafrique, moom itam moo ñu envoyé message bi ne ça vient d'être confirmé.
Man jot naa bi ngay kii sax, fekk na mu ko envoyé, mais confirmation laa dul.
Laa doon bi, effectivement, moo tax.
Damaa xam baayam.
Très bien.
Nga ci biir wax. Dama wax ne dama xam papam.
Si si.
Famara Ndong la tudd.
Oui.
Dëkk Bargny. Bi mu amee démb ñëw ma émission, mais envoyé naa message ci groupe Zik FM bi pour ñu jàllale ko. Sànq bi ma jotee message bi que ne xale bi faatu na, dama envoyé kenn ku jege papam. Ma ne ko c'est urgent, confirmé ma. Mu ne ma si c'est confirmé, fekk nañ maman Aïcha, 14 ans la am, fekk nañ ko ñu faat ko Bargny, quartier Misra, soriwul sax fi ñu ko faat ak seen kër. Loolu daal laa jot. Nee na ma actuellement ñu ngi def autopsie corps bi. Donc c'est ça quoi. Donc mu ngi noonu quoi, di si gindigaale Famara Ndong ak soxnaam di Xadijatu Jàllo. Maa xam leen bu baax nag. Waaw, dem ba léegi si guddi gi ca lañ new, mais finalement daal fekk nañ gone gi faatu na daal. Waaw, mu ñëw fekk si li ñuy wax nii. Doo xam daal looy wax. Yàlla na ko Yàlla yërëm, parce que yërëm ñi faatu. Donc lu mel ni moom doo am loo si mën a wax ah.
Très bien.
Parce que mais li may mën a wax rek mooy ñu gën a yokkaat sécurité Sénégal ak sénégalais yi. Récemment toog naa fi ne Sénégal dafa mel ni rideau may ga, ku ñëw dugg, ku ñëw génn. Nañu xool lan moo waral ci diggante at yu mujj yi façon faat yi, kidnappé, sàcc xale, faat xale, rendi. Tey suba Grand Yoff am na ku ñu fa dóor bal perdu, lañ ko tuddee bal perdu, mu faatu. Donc léegi dafa dem ba mel ni léegi presque dafa banal ci ñun. Dafa dem ba yëgatuñ sax émotion wu nit ku faatu. Mais loolu yëpp problème insécurité kese la. Il faut que ñu revoir suñu frontières yi, ñi fiy dugg ñan la. Il y a trop d'étrangers dans ce pays. Je ne condamne personne. Lu ñaaw teef ak mbon gi am bitim réew mu ngi am fii ci réew mi léegi. Mu mel ni suñu autorités yi dañoo mel ni téyetuñu réew mi ci seen loxo. Frontière yoo xam ne nu waaye neex duggee, c'est des milliers de personnes ñooy dugg frontière u Sénégal, duñ ko jaaree la aéroport ni port. Donc dañoo am ay frontières yu yaraax. Il faut qu'on revoie aussi les conditions d'immigration yi ñuy defee Sénégal tamit. Dañuy am pétrole bu ñuy waajal ak gaz. Sénégal war a jóge ci dimension pauvreté, 25e pays pauvre, dugg ci beneen dimension. Ay nit war fee ñëw, war fee daani si seeni doole. Mais aussi les autorités, bu fekkente ne dañuy wax CEDEAO, libre circulation, libre circulation dafa am yoon. Pourquoi ñuy faat ay nit? Te boo xoolee ñuy faat.